Gars yi, dinañ àndandoo déglu Saa Wolof. Saa Wolof mu ngi dal ci kaw ki nga xamante ne mooy Papa Ngagne ci kàddu yi mu waxoon, mais nañu dem déglu ko rek ñu découvrir kàddu yi.
Ma Bett lool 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 ci muy wax ne Ousmane Sonko dafa war a baalu askanu Sénégal, le fait que mu taxé Farba Ngom de géwél. Pape Ngagne, soit ngay manipuler wala nga ñàkk a xam dëgg-dëgg li Ousmane wax. Duma fi nekk sax naan question contexte. Kale woon naa ko ci télé bi léegi, damay bàyyi nit ñëpp ñu déggandoo ko. Yaakaar naa bu waxee dara mooy buñ demee ci mbirum aéroport, am na koo xam ne benn titre rek la mën a bàkkoo, mooy géwalu président la. Mu ngi mel ni ñu ne kenn kii kat benn titre, Cheikh Yérim benn titre képp la mën a bàkkoo, muy journaliste la. Wala kii benn titre rek la mën a bàkkoo, muy enseignant la. Wala kii benn titre képp la mën a bàkkoo, mooy man ab saa wolof la, maanaam nitu mboor la, wala man géer laa. Loolu képp la mën a bàkkoo, maanaam du njàng mi, du diplôme yi, du. Ñu bàyyi nettali ci gémmiñu borom la dàqe. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon fële ñu doon wax Dakar Arena. Ñu doog a xool jàngataat, àndaat jàngat ndax manipulation la wala ñàkk xam la.
Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek, di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënn, mooy maay géwélu président. Nga am ci ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi, dagg ko ay suuf su dul jeex di jaayaat, yor say milliards toog. Fa ngeen ni loolu yoon la? Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi?
Kon ñoo ko déggandoo, manipulation bi am na. Farba su ko neexee moom mu jafandu ci xeetam pour victimiser boppam, te loolu du yoon. Waaye moom mën nañu jàpp ne am na menace bu tax loolu mën a dal ci kawam. Mooy li wolof di wax, borom gémmiñ guy naaj mën naa bañ a wax jàmm. Mën naa dem ba ci li nga xam ne tey ne man Ousmane Sonko mooy kan ba naan man ab géwal laa, mel ni géwal manta ki Farba à la 10 ans dañ koy comprendre. Mais ku mel ni Pape Ngagne Ndiaye ak li mu def ci journalisme, nit ñëpp di ko bége, mu yegg si tey yegg di wax ne ñi ngi jàppale Farba, bay wax ne premier ministre lim ko waxoon loolu daf ko war a baalu. Lii manipulation bi du jàll. Te lee nga xam ne moom la nit doon def di ko wax naan Sonko nangam ak nangam, c'est la même chose nga def. Man tamit xaw na maa dal, parce que keroog man ñëpp xam nañ ne maa ngi doon nekk Sénégal 7 di fa chronique. Bi ñu amee lu ñu def ak kama fa jëflanteel, muy benn booy bugaan bu fa nekk, nga xam ne buy présenté wu sax boo ko xamul danaan la man la diw nangam de Sen TV ak Sénégal 7 ak yooyu, nar ma fa am lu muy def ba ma xaw fa am nettali xuloo xuloo la. Bi ma koy nettali ci benn télé di wax ne émission boobu mu doon jéem a ñëw di ma fa kii, man maa ko mën naa ne sama doom la. Nettali ne Sénégal 7 da daan, parce que li Pape kii moo def occasion la ma wax, parce que loolu daf ma xawoon a dal. Te kii ma ko xawoon a teg moom la ñuy wax Penda Badji, bañ wax ci bon donte ne man la ko wax directement. Moo tax ma ne ko mbaadu da nga cee dégg li, parce que yooyu foog nit ñi di jéem a xam waxin, du ma naan xam déggin, parce que kum neex wax li la neex. Ci jamono boobu damaa joxe exemple, ma ne le fait que émission bi tudd géewal, géewal, pas géewal mais géewal, man maa ko ci jublu pour valoriser, pour ñu delluwaat cosaan, xam li ñuy wax les géwal de temps moderne weesuwut lu may journaliste yi. May wax ne sax journaliste moom la ñuy jox aide à la presse, lu tax jot joxuñ ñeneen ñi aide nangam nangam ci ñoom. Kon mission bi ñu leen daan, kon dafa mel ni suñ maam ñi dañu jiitu woon seen jamono, intelligence bi ñu amoon, xamoon nañ ne journaliste wala yenn historien wala ñi nga xam ne nii li ngay def dafa am fooy wuutu nit ñi, ñooñu am na loo xam ne dañ leen ko war a defal, war di ci jàpp. Moo tax géwal dëgg daawul sax ca démb démb daawul ñaan dees daan nañ ko may. Xamit mooy kan ñi nga xam ne ñoom la saa su nekk may jógee ci ñoom. Waaye ci émission boobu ma ne doo émission boobu maa ko tuddee géewal pour nit ñi di fàttaliku xam lan mooy géewal, ndax moom lees daan géewal.
Penda Badji biñ mu am lum ci waxtaan bi muy def ak émission Karim Gueye Xrum Xaax, am lu ma fa wax, am ku ma woo ne ma Penda Badji lim la wax nangam nangam, ma yaakaar lu xaj la lu garab, ma ne ko yónnee ma mbir mi. Waa ji ne ma non, dinaa ko xool, mu yéex. Comme li ñuy wax rek, in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Ma woo ko: sama jigéen, maa ngi lay ziar, man kat damaa dégg ne daa am loo wax, dama ko laaj waa ji sax kiiwul, mu ne ma yow war ngaa mën a def lii ak lu mën a am sax, waroon nga cee xool, surtout nag nga taxaw ci émission naan Pam Ngé daal ne Pam Ngagne géwël la wala nangam. Ma ne ko yow, mu ne ah, ma ne ko yow xalaat nga am Saa Wolof di toog naan day xeeb géwël? Man nga xam ne géwël yi bokk nañ ci ñi ma gën a respecté ci Sénégal, parce que dama xamoon ne buñ joué woon seen rôle dëggantaan, réew mi day wëy di stable. Donte nag bari na fi géwël yoo xam ne ci jamonoy Macky Sall, surtout ñi fare woon ak ñoom, la ab géwël daa def defatuñ ko, mooy taxaw wax géeram dëkk. Dama leen jox exemple rek, ku mel ni Ablaye Mbaye Peex. Wàdd nekk na kër Madické Niang, Macky tàngalub xolam ba mu caalit, am kàddu yu muy yëkkati, Mbaye Peex jékki-jékki ne un, ba góor gi mer naan ko bu dul loolu nga dem nanga, mu ne mu delluwaat ne un, femeju ko. Loolu la magum géwal di def, di defar. Kon man tout comme.
Woo gars yi, Saa Wolof nag mel na ni dafa am lu ko metti lool sax ci li muy wax nii, waaye tamit li ëpp sens rek moom moo di wàllum kii géwal la, kële géwal la, loolu amul sens. Pastef moom xam naa ne moom non, surtout Ousmane Sonko, non, lu ne jiiñ nañ ko ko moom la. Xam naa Ousmane Sonko moom day kiiwaate rek moo des, maanaam day coobaate rek moo des. Lu ne jiiñ nañ ko ko, jiiñ nañ ko dafa bañ murid yi, jiiñ nañ ko ne ko salafiste la, bëggul lislaam, bëggul tarixa boog. Léegi jiiñ nañ ko ne moom day xaajale wàllum waaso. Moom daal jiiñ nañ ko lu nekk. Moo tax fi ñun lépp luñ ko jiiñati rek, waaw, jëru sax ngeen di sonal seen bopp, parce que dafa am ñoo xamante ne moom seen combat mooy fexe ba génnee xolu Ousmane Sonko ci jeunesse bi. Te loolu xamuñu ne loolu pour mu dañ mooy moom moo di xam nañ ne loolu du dañ, ndax xam nañ ne Ousmane Sonko dina def lu mu mën ba indi résultat Sénégal. Léegi comme ñoom nag xam nañ ne loolu c'est difficile pour mu dañ, moo tax ñu dañ koy jaxase. Léegi gis nañ ñu ne Ousmane Sonko léegi day tuutal géwël yi, doo comprendre. Moo tax am na yenn wax yoo xamante ne jarul wax, moo tax jarul sax tontu. Mais jox leen seen xalaat ci njëkk ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.